Mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Tooki Gaar ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci 105.9, kaddu yooyu nag su ngeen ko déggee rek xam ne ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ci keppaaru Serigne Moustapha Abdou Lakaram, di waajal li nga xam ne mooy xew-xew bu rëy, muy lan? Woote bi nga xam ne da koy woote mu jëm ci Xelkom. Te woote bi nag ñu jàpp ko alxemes bii di ñëw su delsee tombeek le 24 incha allah. Ñu ngi fii ci Daaru Salaam. Bon leen dañ leen di dégtal rek kaddu sëriñ bi, mu wax ak taalibe, wax ak jullit yi, wax ak ñépp rek. Bon sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi te mooy bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam. Liñ tënk ci nuyoo bi nag, bu ma ko bëggoon a saraa duma fi jóge, waaye moo tax ma yem foofu rek. Di yëkkati kàddu nag goo xam ne nii ndigal laa ci am. Léegi nii rek daanaka 3 heures maa ngi wax ak Cheikh Mamadou Muntaxa, ma yëgal ko ne ko sëñ Cheikh, sëñ Saliou di yónnee na fi barki dem liggéey bi nga xam ne noo ko seqoon ci sëñ Saliou ba naga ni mu fettaliwaat ko ci noonu, waaye dama doon yëglu ak di tàggoo. Ginnaaw loolu am nag sañ na may yëkkati kàddu, moo tax ma jox jël nuyoo boobu jox ko nag mboolem koo xam ne nii aju na ci nun wala mu aju ci commune bii ma ne muy bu Tooki, wala sax mu aju ci commune bii ma ne muy bu Patar Liya, mu mel ne Njaareem ak Gusaas, Njaareem ak Fatick. Waaw, fu fi taalibe ne wala mbokk, ma di leen fàttali li nga xam ne moom laa leen doon fàttali rek, muy liggéeyu Xelkom. Liggéeyu Xelkom nag lu dër ci man la, ndax 91 ba naga ni noo ngi dem Xelkom ak a dikk. 91 ba naga ni it lañ jële Xelkom bis sa day gën a yees ci noonu, te muy pas-pas ak liggéeyal sëriñ bi. Kon nag ginnaaw nañ ci ndigal, ma jógaat nag yéen ñi ma seqal liggéey bi ci yoon wi ak ci bokk gi ak ci dëkkandoo gi, mu won leen ne fa ma newoon démb rek fa laa nekkaat, fas yéene nekk jabootu Sëriñ Tuuba buy liggéey ci yoon wi, te fu ma gis fu dara ne mu jéem fa dugal sama loxo. Lii nag doonul loo xam ne dama faa dugal sama, dañoo jël sama loxo dugal ko ci. Di leen xam ne it nangu ak liggéey mënta may nit amul. Nangu nag weesuwul nangul Yàlla, gëm ko bu wér, nangul ki mu yónni ci noonu bi sallallahu alayhi wa sallam, nangul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bu liggéey bi leeree ci suñu diggante ak ki nu bind, leer ci suñu diggante ak ki mu yónni ci noonu, loolu day tax doo moom sa bopp, il faut nga nangu. Moo waral nag yéen ñi ma seqal liggéey bi te ngeen nangu, ma di leen wax ne liggéeye ngoog boo xam ne Buñ ca tàyyi, buñ demoon sax buddi fa genn ñaxit dara la. Am na ñoo xam ne dañuy dugg génnaat dara la. Am na ñoo xam ne bu jeexee bu ñëwee ci man dama leen dem leen ba wër jaag ba. Loolu def naa ko miraaran, ndax liggéeyal Yàlla cër bu rëy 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 la. Waaw, liggéeyal Yàlla mooy jaamu Yàlla. Waaw, liggéeyal Yàlla mooy liggéey ngir nit ñi mën cee jariñu. Yàlla ku fonk doomu aadama yi. Waaw, te Xelkom jaamu Yàlla mooy liggéey rek. Bu ngeen demee da ngeen xam ne loolu moo sos daara ja, moo sos kër ya. Kon nag liggéeyal Yàlla wala nga liggéeyal ku liggéeyal Yàlla, pay ga dafay tepp ci ku mën a doon. Bu ma waxee loolu nag, ku xam Sëñ Tuubaa xam ne ku liggéeyal Yàlla ba mu tepp ci sa wet mën ngaa damu sax, ni ma koy farale di waxe. Waaw, ndax sant Yàlla ak damu sorewuñu lool. Waaye lu lépp delloo sëriñ bi njukkal rek moo waral ma daa góobi ci Sëriñ Saaliw wala ñuy ruuji ba Yàlla dogal Sëriñ Cheikh toog jataay bi. Sëriñ Cheikh itam nag nekk nit koo xam ne nii ku sagal Sëñ Tuubaa la, waaye ku sagal waajuram la. Te man mi nga xam ne maay wax ni itam jikko rek la nit di nekk ci sama kanam. Bi ma xoolee na ne jikkoom baax na, ma ànd ak moom ci liggéey bi. Kon nag du moom laay liggéeyal, moom laay liggéeyal itam. Sunu bopp la ñuy liggéeyal. Kenn ku fa dem Xelkom te xam Xelkom te waaje fa nii nga xam ne noonu lañ koy waaje, nga xam ne dégg ngeen ba tàyyi ma ne bu ma fa àggee tawaaful ifaada lay nuroog man ci ca Xelkom, waaw, wala Arafa, waaw, wërug ba bugga ak Arafa ak Arafa. Waaw, ñetti ponkaaj yooyu yéen a ja mottali ko muy ñeent. Ba ma fa demee yaakaar naa ne nit dana dem Xelkom, dem Makka ndigalal Yàlla la. Waaw, jullit da ko war a def benn yoon, waaye nit dana dem Màkk sax du fa jële lu bari ku pas ba dara. Te Xelkom moom mu ne su fa ñàkk jële dara. Waaw, man dama ko faa jële ba téye ko. Kon ku ko xam ne yaa ngi may déglu, su ma la fa wooyee te lépp danga ko caa war a dugal. Waaw, te lépp mooy pas-pas bi rek, ndax lu sotti ba noppi la. Waaw, kon nag ma bàyyi loolu nag ak ñi nga xam ne ñoo war a àggale liggéey bi, muy meeru dëkk bi ak ñi ma àndal liggéey bi, dana leen tudd, ak Muntaka ak ñi mu àndal dana leen tudd, ngeen fare ma ci waar wi. Waaye daal waar wi daal, kuy liggéeyal Yàlla wala ngay liggéeyal kuy liggéeyal Yàlla, Sëñ Tuubaa wax na ne, waxeef na ne, wa xiila in hadara yawmil baari wa luriba siraatu fawqa naari fa kaabadal wara jawa wal xumma naada munaadi ayna ahlul xidma. Loolu nag ay wax la. Nee na bis penc bu teewee ñu gàcc siraat ci kaw jaxanam, bu boobaa defe naa ne ku dul rët newu fa, ku dul tiiti newu fa, ku Yàlla yónni ci noonu sax dana jaaxle, ku dul Yàlla rek moo fa dul jaaxle. Bu boobaa nag kenn xamul nooy def. Nee na ba nit ñi jaaxle ba tiit nag, dañuy jekki-jekki rek dégg kuy woote, te moom mooy woote, mooy subhaanahu wa taala, naa ayna ahlul xidma.
Ana ña doon liggéeyal Yàlla? Ana ña doon liggéeyal ña doon liggéeyal Yàlla? La muy mujjee ak moom rek, ñëw leen dugg àjjana. Kon nag yoonu àjjanaa ngoog, ndax ku fa ne te teewlu ni may teewloo te wut fa dara te amoo ko, ah man de bu dee wér, bu dee wërsëg, bu dee loo bëgg, ah jànkuwante nañu ak loolu ba teg sunu loxo. Waaw, man de loolu ci laa ne. Te itam maa ngi yëg ne waxuma la dem xel kool, mais mbubb mi ma xotti woon 91 rek, bu ma ko solee lu bu ma ko solee daal danaa sori lool. Waaw, te mbubb mi mi ngi ma denc, te ma denc mbubb bi yi ma wóolu muy samay armal. Dem na mag ay yoon armal ya. Sa defarug àdduna wala nga bëgg ci sa mujj gu rafet ci àdduna, wala nga bëgg yowmal xiyaam dara, boo fa demee te teewlu ma ne sa fa amee dara. Kon maa ngi leen fay woo. Li ci des nag dañ ma ko àggaleel, waaye mënu moon a ñàkk yëkkati rek, ndax ndigalal sëriñ bi nga xam ne moom laa am ak ki ma sant liggéey bi. Waaw, di woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, rawatina taalibe yi. Taalibe yi yaakaar naa ne danaa bàyyee Muntaxa mu wax ca na ma ko bëggee, ndax owuma seen pay, benn sëriñ it amul seen pay. Waaw, taalib bu jub nag laa wax, buy jaamu Yàlla it laa wax. Waaw, bu jubut jaamut Yàlla amul pas-pas moom de, kooku xam nga tanewut kenn bañ di ko sant. Taalib bu mel noonu lay sant. Maa ngi sant taalibe yëpp, di gërëm ñëpp, di wan ne itam waa commune bii ñoom kese kese mën nañoo góob ngóob ma, te xam naa ne am nañ pas-pas. Waaw, ndax ñi teew fii bari nañ ci ñoo xam ne wut nañ seeni oto ba noppi. Bu boobaa oto yi daañ leen wax oto yi moom taxaa dana ko lim fu oto yi jóge. Nga xam ne tey bu fekkee ne jox nañ nu Xelkom gépp, duma ne duma ko góob ci 2 fan de, waaye xajuma ci 10 fan moom. Loolu te xam nga ay mille ay mili mili hectare la. Loolu nag ku ko mën a wax wóolu na boppam. Te itam bu dul seeni taxawaay ak li ngeen may defal te mënuma ko, soxlawuma ci ndimbalal ci Yàlla bind. Waaw, ndimbalal ki nu ko jox ba noppi la, te mooy subhaanahu wa taala ci barke Sëriñ Tuuba ak yéen rek laa sukkandikoo. Kon nag nañ jaajuwaat te feddliwaat laxasaay gi te xam ne daraa nga fa ñu wuti ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.